Maam, ndax Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, élection député yi ñu jëm nii, Assemblée nationale bi, ndax dinañ ko gagné? Ndax dégg naa ne dangaa mun a seet trop.
Waaw, Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, il faut ñu ñaanlu, ñaanlu bu baax. Seen ñaan bi baax na, mais il faut ñu yokku ñaan. Bu ñu yokkee ñaan rek, incha Allah dinañ gañe. Loolu moo amul benn werante. Nañ yokku ñaan rek. Ñaan bi mu amoon, nan ko yokku rek. Boo ko yokkee rek, incha Allah dinañ gañe. Loolu moom xam naa ko. Bu ko seetee moom, man loolu laa gis. Mais ñaan bi mooy lépp daal. Ñaan nañ ñaanlu bu baax baax baax. Seen ñaan bi baax na, mais man nan yokku rek. Bu ñu yokkee rek, incha Allah dana gañe assemblée bi. Waaw, loolu moom, loolu mooy yëpp daal. Ñaanlu bu baax. Bu ñu ko ñaanloo rek, élection bi danañ ko gañe. Mais nag nan yokku ñaan nag, ñaan yokku ñaan ci sëriñ yi, ñaan yokku ñaan ci yëpp daal. Mboolem nekk ci Sénégal, ñaan wax leen pour ñu ñaanal leen. Bu ko defee rek danañ gañe, am benn problème. Loolu moom na am galaaj nag, nan yokk seen galaaj nag. Bu fekkee ni amoon nañ galaaj, nan yokk seen galaaj. Bu ko defee rek, incha Allah danañ gañe.
Am garabu nopp pour bëgg jigéen topp la, lan moo si gën a gaaw?
Garabu noob dafa bari ay affaire, dafa bari lool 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 lool. Nga def jigéen koo xam daal di topp la, du ngeen tekki ko mukk. Loolu moom dafa bari. Loolu moom am na ñoo xam daal mu ne garab noob amul. Garab noob moo am. Garab noob am na, am na sungub, am na fas, am na daal loo xam daal yu bari daal. Garab noob, garab noob kay moom foo loolu moom dana wax fii ba suba duñ ko jeexal. Li ma lay wax noonu rek, fas wala nga jox ko sungub wala nga jox ko leneen loo xam daal pour affaire yi nga def ko ci pour mu naan wala nga def ko ñu mu lekke. Loolu moom bu ko defee rek, bu soobee la jigéen dina la topp ba abadan foofu du ngeen tekkale ko mukk. Loolu moom mun nañ foofu ak fii ba suba duñ ko jeexal. Waaw, léegi nag bu ko defee, bu fekkee yow bëgg nga ko, ah, dina la ko jox nga defal sa jabar. Même bu fekkee ni xale boo xam daal dégg yaa nga ànd ak moom rek, boo ko defaree, incha Allah yow yaa koy takk. Kooku moom amul benn werante. Munul fexe ba wóor la boo fekkee takkuloo ko. Loolu moom boo moytul sax, boo ko defee rek, incha Allah toujours day waay ne damay feebar, sama bopp bi metti, mu ngi metti, fekkee garab bi moo ko jàpp.
Maam, ñi bëgg a tukki wala ñi bëgg a dem Europe, nan la ñuy def ba dem? Wala lan moo gën a gaaw?
Tukki moom, pour affaire wàllu tukki moom, loolu moom am naa ci ya am naa lu leer ci man. Su ma la ko defalee rek, da ngay tukki fal force, parce que loolu moom su ma ko fekk yaa ngi koy defar, yaa ngi koy deflu, da ngay jël ki ñëw dina wax: "Man damaa bëgg a tukki Italie wala Espagne." Nga jël tur Espagne wala nga jël tur Italie, turam ak tur yaay ji, nga def ko, nga jox ko mu sangu. Boo ko defee, bu soobee Yàlla, incha Allah, balaa bis bi delluwaati, ba fekkee da ngaa dugal sa papier bi, incha Allah da ngay dem. Ba fekkee dugalaloo papier te boo fekkee da ngaa bëgg sa papier ñu jël ko wala ñu defaral ko, boo ma la ko joxee rek, da ngay sa papier bi dina leer, dina la ko joxaat. Bu fekkee da nga ko dugal, day génn. Bu fekkee bu nga ko dugal, bu ko dugalee, dina ko nangu. Loolu moom amul benn werante. Boobu moom dama la jox, am na sungu boo xam ne boobu su ma la ko joxee, boo sangoo ba pare, incha Allah dina la woo. Da ngay jékki-jékki rek ñu woo la, mu ne la jëla ñëw jël sa papier bi ci wàllu tukki moom. Loolu moom lu ma leer la, loolu moom xam naa ko def.
Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.